الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفع.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Delsiwaat nanu sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Tey mooy sunu fanweereelu bind ak yent, mooy numéro 34 insha Allah. Sëriñ bi ba léegi mi ngi ci xadis yu wér yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dinu jàngal ay njariñ yoo xam ne ni mu amee solo saa borom rek moo ko xam. Nee na aydan ba tey an Abi Mas'udin al Ansaari radiallahu anhu, jële nañ ci Abu Mas'ud al Ansaari, qaala mu wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi salaa sallam nee na al ayataani min axiri surati al Baqara, al ayataani ñaari aaya ya, min axiri surati al Baqara, ca mujjug saaru Baqara, man qara'ahuma, ku leen jàng ñoom ñaar, fii laylatin, ci guddi, kafataahu, ñu doy ko sëkk nag muslaay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaru Baqara ñaari aaya ya ca mujj, amana rasul ba bam jeexee, nee na képp ku ko jàng ci guddi, loo ci jublu rek mën na ko, loo ci jublu rek doy na ci sëkk. Wa fi sahih Buxaari an Ubaada ibni Saamit, jële nañ ci saxaaba bu tedd Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu, yàlla na Yàlla gërëm ko, qaala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man taarra, ku yeewu, mina layli, ci guddi gi, mu ne yaani daa jublu ne istayqada, mooy yeewu na rek, mooy ku yeewu, baatub taara la lay firil. Mu doxale fi nag di la leeral alxaamuus li mu la bindal li ne la alxaamuus mooy dalaa bëgg a wax ne la nañ dem ca xaamuus, mooy dictionnaire. Dictionnaire dalaa bëgg a wax rek ne boo demee ca dictionnaire ba xool baatub attaaru, dana la ko firil. Moo tax mu ne attaaru assaharu, mooy ñàkk nelaw fokk, wa taqallubu, ak di wëlbati ko rek, xanil firaasi, ci lal bi, laylan, ci guddi. Waaw, mooy da ngaa nelaw ba yàgg nga jekk-jekk yeewu, wala boog mooy da ngaa mënta nelaw ne ci lal bi rek di wëlbatiku, wala da ngaa nelaw ba mu yàgg nga di wëlbatiku ba yeewu ci guddi gi rek. Kon mooy man taarra. Kon loolu baat bi rek la lay firil. Léegi nag ku yeewu ci xaaju guddi gi noonu, fa xaala, mu wax ne laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, walhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Suma xaala, topp mu teg ca ne allahuma agfir lii, allahuma yow boor bi, igfir lii, yàlla nag ma jéggal, yàlla nag ma jéggal. Aw daxaa, wala sax mu yeewu daa di ñaan, wax loolu ba noppi daa di ñaan, ustujiba lahu, ñu nangul ko. Fa in tawadda, bu jàppee nag, suma salla, topp mu julli, xubilat, ñu nangu, xubilas, nangoo, salaatuhu, julleem. Waaw, sëñ Ubaadatu bnu Saamit ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo xam ne dafa yeewu ci xaaju guddi gi daa di wax li tàmbalee laa ilaha illa allah ba ci allahuma xfir lii, nee na kookee day saa boroom subhanahu wa taala bu ñaanee suñ boroom nangul ko fa saase foofa. Bu fekkee dafa jàpp daal di julli, suñ boroom nangul ko ay naafilaam foofa. Waaw, maanaam nga nelaw ba xaaju guddi nga jekki-jekki yeew, wala boog da nga mënta nelaw, nga wax li tàmbalee laa ilaha illa allahu ba ci allahuma xfir lii, nee na loolu képp ku ko def, sunu boroom subhanahu wa taala bu ca yokkee def ak ñaanam, suñ boroom nangul ko ak ñaanam. Waaw, bu fekkee daa jàpp julli nag, suñ boroom nangul ko naafila googee mu def. Waaw, nangu nag yombut. Wa fiihima, nekk na ca saxiixul Buxaari ak saxiix Muslim, an Abi Xataadata radiyallahu anhu qaala, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen ar ruya, gént ga, alxasanatu, gay aji dëggu, minallaahi, mi ngi bàyyi ko ci Yàlla, wal xulmu, gént ga nag, min ashaytaani, ma nga bàyyi ko ci seytaan, mooy géntu kese. Waaw, mooy géntu njóobee ni rek. Fa man raa, ku gis, fi manaamihi, ci ay nelawam, say an dara, yakrahuhu, loo xam ne da koo sib, fal yanfus, na tifli, xan shimaalihi, ci wetuk càmmooñam, salaasan, ñetti yoon, wala yataawaz, tamu muslu, billahi, ci Yàlla, min asheytaani rajim, ci seytaane mi nga xam ne dañ ko dàq ci yërmande Yàlla, fa innahu, naka moom, laa yadurru, subaa du ko lor. Abu Xataada moo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gént gu dëggu day, loola moom kooka na xam ne xeetu wax yu la bu ko Yàlla sànni rek. Waaw, gént gu dëggu loola ci Yàlla lay bàyyi ko.
Waaye yeneen xeetu gént yi nag, waaw, yeneen xeetu gént yi mooy géntu njóobeen yi, gént ay nangam di la dàq ak nangam nag lu ne nga dugg ca, nee na yooyu moom ca seytaane lay bàyyi ko. Waaw, koo xam ne da ngaa tëdd di nelaw nga gént gis loo xam ne baaxut, bëggoo ko, da nga koo ragal. Waaw, boo yeewoo da ngay tifli sa wetu càmmoñ ñetti yoon ndànk rek. Boo noppee daal di ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane, ndax seytaane moo koy def. Waaw, ana beneen riwaaya boo xam ne daa wax ne boo géntee gis loo xam ne dalaa bégloo, kooko moom bul ko nettali kenn ku dul koo xam ne wóor na la ne li nga bëggal sa bopp rek la la bëggal, mooy yéene na la jàmm. Bu fekkee da ngaa gént lu baaxut nag, bul ko nettali kenn moom. Moo tax jekki-jekki gént lu baaxut dem di ko nettali baaxut. Waaw, baaxut, naan lu muy fi rek déedéet. Waaw, loolu wute na ak njàngalem ngën gi mi def. Boo géntee gis lu baaxut, noppi ca, te ba nga yeewoo rek tiflil sa wetu càmmoñ ñetti yoon. Waaw, sa mbaggum càmmoñ, nga ne suñ boroom lu bon lii ma gis Yàlla na ma musal ci musibaam. Nee na su baa doo la lor, yonent bi moo ko wax de. Loolu boo ko defee, waaw, allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu, suñ boroom lu bon lii ma gis Yàlla nag ma ci musal, te bul ko nettali kenn. Yonent bi Yàlla yónni moo ne kon du la lor. Loolu doy na sëkk, jërul ne di wër di woote di laaj naan damaa génn dama jee tiit ak léeg jëru ko. Wa fiihima ñëw na ci as-sahih al-Bukhari ak as-sahih Muslim aydan ba tey an ibni Abbasin radiyallahu anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi Yàlla bi, kaana nekkoon na yaquulu di wax indal karbi, fa njàqare la, laa ilaha illa allahu al-azimu al-halim, laa ilaha illa allahu Rabbul arshil karim, Rabbul arshil azim, laa ilaha illa allahu rabbu samawati wal ardi wa Rabbul arshil karim. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana am njàqare, waaw, bu ko njàqare masaana dikkal, nee na loolu noonu la koy ñaane. Loolu lu muy tekk mooy ñu nit bu ñu njàqare gaare rek ñu wax ko laa ilaha illa allahu al-azimu al-halim, laa ilaha illa allah Rabbul arshil karim, wala boog Rabbul arshil azim, laa ilaha illa allah rabbu samawati wal ard wa Rabbul arshil karim moo ca mujj. Wa fihima aydan an Anas radiyallahu anhu qaala, mu ne aktharu du'aai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li ëpp ci ñaan yi yonent bi daan ñaan mooy rabbana atina fi dunya xasana. Rabbana, yow suñu borom, atina, Yàlla nag ñu jox, fi dunya, ci àdduna, xasana. Xasana nag yaatu na moom, waaw, ñu koy firi aw yiw rek, waaye lépp lu baax dugg na ci biir. Wa fil axirati, Yàlla nag ñu jox ci àlaxira xasana, waqinaa, ta nga fegal nu azaban naari, mbugalum sawara. Nee na yonent bi li ëpp ci baat yim daa ñaane moo di ñaan googa. Moo tax Sëñ Tuubaa yokk ci ne fa yanbaxi, kon de dana jaadu, al iksaaru, baril, minhu, ci moom ñaan gi, fii kulli waxtin, ci wépp waxtu, wa ala kulli xaalin, ak ci wépp melo. Waaw, nee na kon war nañ koy baril, ndax lu tax yonent bi taamu ko rek mbir la. Wa fi Sahih Muslim, ñëw na ci Sahih Muslim, an Jabir radiyallahu anhu qaala, mu ne sami'tu, maa dégg, rasulullahi, yonentu Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, muy wax ne isaa daxala, bu duggee, ar rajulu, waay, baytahu, këram, fa zakara Allaha, mu tudd Yàlla, inda duxulihi, fa ak namma tàbbeem, ok, wa inda taxaami, ak fa namma lekkam, mooy fa aw ñamam rek, mooy fa nammee xéewlu. Qaala, day wax asheytaanu li ashaabi, ñeel ay àndaaleem, ne leen laa mabita lakum, fii de amuleen fi am panaan, laa mabita, déet am panaan, lakum, di leen ñeel, wala acha, du caaginu ab reer. Way saa daxala, bu duggee nag moom waa ji, wala mu yadkurillah, te tuddut Yàlla, inda duxuli, fa ak duggam, qaala asheytaanu, seytaan daan ne adraktum, aksi ngeen nag, dab ngeen, al mabita, panaan ma, wala acha, ak reer ba. Waaw, kon day kuy dugg sa kër war ngaa bàyyi xel. Sëñ Jaabir mu baax mi nee na moo dégg, waaw, loolu de lu wóor la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saa yoo xam ne waa ji mi ngi dugg këram daal di tudd Yàlla, saa yoo xamee ne taaj nañ aw ñam wala ak naan wala lu mën, mu daal di tudd Yàlla, nee na seytaane mi nekkoon mi wër wut fu mu dal. Waaw, seytaane nga day wut fu mu dal ànd ak ay gaayam, Yàlla ci Yàlla musal, fu mu dal de du baax. Nee na seytaane dana daa fii de du ab dalwaay, tey amul dara luñ fa mën a lekk, ndax kii lépp da cay jiital Yàlla. Waaw, lépp da cay jiital Yàlla. Waaye bu fekkee daa sàggan nag ba tuddul Yàlla ci aw ñamam, tuddul Yàlla bu muy dugg këram, seytaan danaa bismillah, ak agsi nañ ci dal bi, waaw, ñëw leen dal. Su ko defee nag kër googa ku ne xam ne lu ne fay xew. Waaw, kër gu seytaane dal lu ne fay xew, Yàlla ci Yàlla musal. Wa fi Sahih Muslim, ñëw ni Sahih Muslim, xan Suhayl Ibnu Abi Salih qaala, mu ne arsala nii, daf maa yónni woon, abi saa baay, waaw kay, muy Abu Salih kon, ila bani Xaarisata, jëm ca giir gu tudd bani Xaarisa. Wa maxiita, ànd naag man, xulaamun, as ngóor, lanaa, di ñu ñeel, muy sunub jaam rek xëy na. Fa naadaahu, mu woo ko, munaadin, aji woote, min xaitin, ci ginnaaw ab miir, bismihi, jaar ci aw turam nag. Wa asrafa, moo daal di sapp moom waa ji, mu daal di yéeg Waaw, mu daal di sapp moom waa ji. Kan la? Mu ne ëllësi waa ji nga xam ne maxi mi ngi ànd ak man alal xaayiti ci miir bi, falam yara shay'an, gisul dara. Fa zakartu dalika, ma nettali loolu li abi ñeel saa baay. Wa qaala, mu ne ma law sha'artu, su ma yëgoon ne annaka naka yow talaxaa da nga dajeg haasa lii day lam ursilka, kon de du ma la yónni. Walakin waaye isaa sami'ta, saa yoo déggee sawtan ak kàddu, fa naadi, na nga nodd bi salaati ci noddug julli. Ok, fa inni naka man sami'tu, déggoon naa Aba Hurayrata radiyallahu anhu yuhaddisu, muy nettali ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu xaala wax na ne inna seytaan, naka seytaane, isaa nuudiya, bu ñu noddee bi salaati ci noddu julli, add bara, mu wane ginnaaw daw. Sëñ Suhaylu mii nee na baayam Abu Saalix da ko yónni woon mu ànd ak seenus ngóor, maanaam seenu jaam xëy na mu di ko gunge. Ñu dem ba mu yàgg ñu dégg am koy woo xale bi mu àndal, am ku koy woo ci aw turam. Waaw, mel na dafa nekk ci ginnaaw miir bee di ko woo. Nee na xale bi daal di yéeg ci miir bi xool, gisul dara. Ba mu ñëwee nettali ko baayam, na ko noonu de bi nga ma yónnee ma jëm ci giirug Banu Xaaris, dañoo dem ba mu yàgg góor si ma àndal am ku koy woo di jaar ci aw turam, mu mel ne ci ginnaaw miir bi la nekk, waaye daa yéeg gisul dara. Baayam na ko ah loolu de doy na waar, ma ne su ma xamoon ne lu mel noonu dan la gaar kon du ma la yónni sax. Waaye nag lu mel noonu saa yu la gaaratee am ku lay woote gisoo ko, xamal ne seytaane la, yow daal dalal di nodd rek. Waaw, jekkal jekk rek nodd, allahu akbar, allahu akbar, soo ko defee da nga ci mucc. Ndax dégg naa ci Abu Hurayra mu nettali jële ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne seytaane moom saa yoo noddee rek mu wane ginnaaw daw, waaw, ñemewu turu Yàlla. Mu yokk ca ne fa yan baxi dana jaadu de li man ñeel képp koo xam ne axassa yëg na bi xayaalin ci ceeñeer, waaw, mel ne ko jommi, mina seytaane gu bàyyi ko ci seytaane, aw xuulin wala njuuma, waaw, yu mel noonu, ceeñeer gu bàyyi ko ci njuuma, xuul mooy xeetu njuuma rek, aw jaanun wala boog aw jaanin wala jinne. Loolu képp koo xam ne yëg na lu mel noona, maa ngi koy dana jaadu an yunaadiya mu nodd bil azani, an yunaadiya mu woote bil azani ci nodd rek, mooy mu nodd rek. Wa an yaqra ak ayit mu jàng tayit mu jàng ayatal kursi, ayatal kursi. Ok, nee na comme noonu la demee rek, képp ku yëg yu mel noonu, mel na daa am loolee jombal wala ay njuuma nga jeg xool gisoo dara, wala mel na am ku lay woo, noddal rek. Boo ko noddee rek incha moo xam loola ci saytaan la bàyyi ko wala njuuma wala jinne yi, dana la abal. Nga boole ci nag jàng ayatul kursi yi, moom moo aay ci xeetu saytaane ki yu mel noonu, lañ ci Yàlla musal. Dala andi nag ne la alxaamuus, ne la nañ demaat dictionnaire dem xooli baatub xuul gee mu wax xuul. Xam nga nee na bi xayaalin min asheytaani aw xuulin, moom la lay wax nag ne la boo fa demee da nga gis ñu firi ko ne xaalahu, buñ ko waxee rek mooy ahlakahu, alag na ko, alag na ko. Kartaalahu ni ko yongu na ko. Yongu moom mooy assassiné, mooy rey goo xam ne dañ ko organisé, di la yoot, di la yoot ba rey la, yal na ci Yàlla musal. Wa axasahu ak jël na ko min xaysu lam yadri, foo xam ne yëgu ko. Waaw, nee na baatub xuul buñ ko waxee rek loolu lay firi. Jamxo bi mooy axwaal, xuul, xuul mooy benn njuuma, axwaal mooy ay njuuma. Wa saaxir danañ ko firee tamit njabarkat. Wa saaxiratul jinni, waaw, wala njabarkat, njabarkat bu jigéen boo xam ne ab jinne la. Ba tey loolu lépp xuul xeetu mooy njuuma rek. Wolof moom bu nee njuuma rek jeexal na wax, jinne yeeg yëpp dugg nañ ci biir. Wa sheytaanu danañ ko firee tamit seytaane soo xam ne yakulu naasa, day lekk nit. Loolu kii man la. Waaw, nañu am na seytaane soo xam ne day lekk nit. Nee na ba tey buñ nee xuul dana ko firi. Kon loolu lépp lii mu la leeral li tàmbalee mu ne bi mu ne alxaamus ba léegi rek, jàppal ne baatub alxuul la la bëgg a firil rek. Ñu jàll mu ne wa fi saxiixil Buxaari, ñëw na ci saxiixil Buxaari, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala, mu wax ne wakkala nii. Waaw kay, wala boog mën nañ ko yemale foofu ba ëllëg ñu tàmbalee ci xadis boobu ndax dafa xaw a gudd. Wallahu aalam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما